وموضع الفكرة والتفهم، ومسكن الإرشاد والتعليم، ومسكن التصويب والتفهيم.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xamante ne bii moom lañ dugg, muy weeru safar. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala bis bi nga xamante ne bii moom lañ jublu si, muy 18 fan ci weeru safar, te muy bis bu mag, bis boo xamante ne bii Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dañoo santoon bu ñëwee ñu santale ko ci sunu boroom. Ci biir waajtaayu bis boobu nag ci la maktabu Cheikhul Xadim, muy daaray kaamil, di amal ay waajtaay, ay waxtaan yoo xamante ne bi dañ koy teeroo, dañ koy waajale bis bu tedd boobu. Te lajna saqaafiya bi nga xam ne moom moo nekk ci daara ji ci njiital Sëriñ Bachir Jatara di ko amal, muy ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne bi am na yu ci jot a jàll ba tey jii ñu war cee ànd ak beneen boo xamante ne ñu ngi ci ànd ak Sëriñ Mouhamad Diagne mii toog sama wet. Sëriñ Mouhamad Diagne nag, pour benn xamle bu ndaw rek ci moom, kenn la koo xamante ne bii mu ngi ganee jamono fii ci dëkk bi tedd bi muy Touba. Fii tamit la jàngee alquran, fii la jàngee tamit xam-xam ci majalis yi, ba sunu boroom dogal mu jógee fi tukki dem Misra, muy Égypte. Foofu la continuer am njàngam ba am licence ci kuliyatu tarbiya. Ginnaaw gi tamit mu continuer tamit njàngam ci tarbiya ba léegi, ba ci la am master, muy master 2. Mu doon koo xamante tamit ba léegi mu ngi continuer ci njàng moom, ndax mu ngi waajal itamit, mu ngi ci bax doctorat am itamit. Kon kooku mooy sëñ Mouhamad Diagne mi ñu war àndal. Mu doon ko xamante ne tamit ku ñu ràññee la ci wàllu gëstu, ndax jàngalekat la, waaye tamit bindkat la. Am na téere sax boo xam ne bu mu bind, téere bi mu ngi ko tuddee Yóbbalu aj ak umra. Téere la boo xam ne bind nañ ko ci wolof, waaye traduire nañ ko ci yeneeni langue, muy français di pulaar. Muy kon wax dëgg Yàlla nit koo xamante ne moom la ñu war a àndal tey ci waxtaan wi. Tomb bi ñu war a waxtaane tey nag muy Cheikhul Xadim wa daawatuhu tajdidiya, muy Serigne Touba ak woote gi nga xamante ne bi woote na ko, te muy woote boo xamante ne bi niñ ko mën a tuddee woote la boo xam ne bu exceptionnel la, ndax am na lu mu ràññeekoo loo xamante ne bi wuute na lool wala wuute na ak lu baree bari ak yi nga xamante ni moom moo ko jiitu woon. Ndax sëñ bi ñëw na fi, fekk na fi lislaam, fekk na fi woote, waaye ñëw na tamit am lu mu ci yokk loo xamante ne mooy dafa gën a taaral diine ji, dafa gën a taaral tamit woote bi. Moo taxoon mu ne woon: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Wax na feneen itamit: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon sëñ Mouhamad war a ñoo indil fii nag ay tomb yoo xamante ne bi moom la ñu war a ànd ak mu ci biir waxtaan bi. Benn bu njëkk bi dana ñu wax lan mooy daawa, danañu ko xam, ndax bu ñu ne Cheikhul Xadim wa daawatu tajdidiyya war nañu xam daawa mooy lan, waaye tamit importance bi nga xamante ne bi daawa am na ko. Su ko defee ñetteelu tomb bi nag mu dikk ak ñun ci lu waral daawa Cheikhul Xadim bii nii ak lan moo doonoon manhajam, mooy li ñu doon junj léegi, maanaam doxalin wala bi nga xamante ne bi moom sëñ bi moom la yoroon ci manhaj bi nga xamante ne amoon na ko ci daawa. Juróomeelu tomb bi nga xam ne ci lañu war a tënk, ci la war a tënk jataay bi, mooy ñi ñëw ci nekk si ginnaawam nag léegi lan mooy seen warteef, muy ñun ñii ñëpp lan mooy suñu warteef ci daawa boobu nga xamante ne bi Cheikhul Xadim bàyyi na ko fi. Kon loolu mooy tomb yi nga xam ne sëñ Mouhamad war na ànd ak ñun ci waxtaan wi. Xam naa waxtu wi xaw naa kii, waaye ñu bàyyi ko rek mu dugg ci biir waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi arrahmani irrahim.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñi déglu ak mbokk yi fi teew ak képp kuy dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte bu baax ci séq ak yéen jataayu xam-xam, jataayu fàttaliku boroomi xam-xam, jataayu fàttaliku waaju baax, waxtaane lenn ci ak dundam ngir man caa roy. Di ndokkeel ñépp, waaye itam di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo amee mubaadara bi, jokkoo ak ñun ba jataay bi am. Di ñaan Yàlla it lañ ca séentu ba taamu ci suñu jëmm ju xeebu ji, Yàlla na ci Yàlla def lu kawe seen njort, te lépp lu ñu fi wax itam mu jur njariñ. Comme niñ ko waxe léegi, tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a fàttalente ak yéen mooy Cheikhul Xadim wa daawatuhu at-tajdidiya. Sëñ Tuuba ak woote bi mu doon woote jublu ci yeesal lislaam. Su ko defee, comme dañoo wax Cheikhul Xadim, wax wa daawatuhu, laaj nañu xam la lan mooy daawa. Xam naa sax jaadu woon na ci ñu njëkk a xamle kan mooy Cheikhul Xadim mi njëkk a wax, waaye comme xam nañ ne mënuñu wax lu bees ci moom, ndax luñ fi war a wax ci moom rek daanaka ñépp xam nañ ko, moo tax tomb boobu ñu tëb ko. Waaye pour fàttali lan mooy daawa, daawa mooy kuy sàkku mbir, kuy sàkku mbir ba noppi di ca insister, maanaam sàkku mbir moo xam da koy sàkku, sàkku amul ab yamukaay. Moo tax boroom xam ne dañ koy taarife ne mooy at talabu bi ilxaax wa xasin ila al istijaaba, maanaam talab sàkku ceef loo xam ne daal ki koy def du noppalu. Loolu moo tax ñu gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee muy woote diirub 20 at ak nangam musta noppalu, ndax daawa la doon def, te at daawatu mooy at talab bi ilxaax. Moo tax ñu xaañ ko ci ab jë, ñu dagg ab tànkam ba muy nàcc, ñu fitnaal ñi topp ci moom, ñu fitnaal ay soxnaam, ñu fitnaal njabootam, lépp a ci yem, lu tax mu bàyyi. Loolu moom mooy at daawa, mooy daal kuy woote te la muy woote jaral ko bakkanam. Buñ ko waxee nag ci cadre l'islam, moom mooy woote jëme ci Yàlla. Woote jëme ci Yàlla mooy wan nit ñi yoon woo xam ne mooy Yàlla bëgg ñu jaar ci, ak fàttali nit ñi nga xam ne dañoo fàtte fañ waroon a jaar ngir ñu dellu si. Loolu moom mooy ad daawa. Kon bu ñu waxee a Cheikhul Xadim wa daawatuhu at tajdidiya, dañ koy jublu Sëñ Tuubaa moom nan la doon wommati nit ñi ngir teg leen ci yoonu siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu jaar ci. Wax ne wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu, yoon wii mooy yoon wu jub bi, sama yoon wu jub bi man Yàlla, te it moom laa leen digal ngeen topp ci. Sëñ Tuubaa nan la doon wootee jëme ci yoon woowu. Atteb woote jëme ci yoonu Yàlla mën nañu wax ne fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn defee mën nañoo yóbbaale ña ca des, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne waltakum minkum umma yad'uuna ila al xayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na am ci yéen ñoo xam ne dañuy woote jëme ci yoonu Yàlla. Yad'uuna ilal xayri mooy dañuy woote jëme ci lépp luy aw yiw, te mooy li Yàlla bëgg, di dégle lu baax, di tere lu bon. Kon loolu mooy wane ne lii fardu kifaaya la boo xam ne moom faw rek jamono bu ne war naa am ñu koy taxawee. Mu wax ci beneen aaya ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen day Di ngeen nekk xeet wi gën ci xeet yi ci kaw bu ngeen dee digle lu baax di tere lu bon. Loolu mooy di woote rek. Yonente bi mu yónni woon ci ñun, mu digal ko ne ko wooteel jëme ci sa yoonu boroom, ud'u ila sabil rabbik bil hikmati wal maw'izati al hasana. Wooteel jëme ci sa yoonu boroom, waaye nanga ko def ak xikma. Daawa kon ab àtteem mooy fardu kifaaya la, waaye nag léeg-léeg mu nekk fardu ayn, fardu ayn. Loolu boroom xam-xam bu mag a mag bu ñu alxaafis Ibnu Kathir moo ko wax bi muy firi laayab wal takum minkum umma yad'una ilal xayri. Daf ne kon dañuy dégg ci laaya bii ne jamono ji nekk war naa am xeet wuy taxaw di woote jëme ci yoonu Yàlla. Waaye nag buñ demee ba ñuy woote jëme ci yoonu Yàlla néew, ñu dema dem ba Yàlla tere woon ne bu ko kenn def, nit ñi koy def bare, ñu dem ba dem ba ak réer tasaaroo, su boobaa nag daawa dootu nekk fardu kifaaya, waaye day nekk fardu ayn. Day nekk fardu ayn ba nga xam ne ministre bi nga xam ne moom ci ay bant lay liggéey, ak mécanicien bi nga xam ne réparé moo ko tax a jóg, ak électricien bi, ak jàngkat bi ñooy bokk yam, ñoom ñëpp ku nekk da nga am benn masuuliya, benn responsabilité ci bay ci sa wewu tànk, woote ci yoon Yàlla sa kem kàttan. Loolu moo tax ñu gis sëriñ bi ñu yaroo ci keppaaram, am na ñoo xam ne lañ leen miine woon leneen la, lu bokkut ak jàngale, lu bokkut ak woote, waaye dañoo mujjoo nekk ay duwaat, ndax dañoo nekkoon ci jamono boo xam ne réer dafa tasaaroo woon, munkiraa di dem ba dem ba tasaaroo. Loolu moo tax daawa nekkatul léegi fardu kifaaya boo xam ne dañ naan dañ koy bàyyi ak jàngkat yi mbaa dañ koy bàyyi ak sëriñ si, déedéet. Waaye bépp jullit bu nekk da ngay am masuuli yépp yow woote ci yoon Yàlla, te tàmbalee ko ci say bokk, tàmbalee ko sa biir kër. Kon daawa kon ab àtte mooy fardu kifaaya, waaye léeg-léeg mu nekk fardu ayni. Mu am ñaari façon daawa. Dafa am lu ñu tuddee daawa jamaaiya, am lu ñu tuddee daawa fardiya. Daawa jamaaiya lu mel ne suñu jotaay bi ci la bokk. Toog ci ab jotaay di wax, mbooloo di déglu, wala nga nekk ci ab classe di jàngale, mbooloo di déglu, mbaa ab conférence mbaa yu mel noonu, kooku daawa jamaaiya la. Daawa fardiya nag mooy nga wéet ak nit ñi kenn par kenn, di gisee ak ñoom, di leen jubbanti, di leen waar. Loolu mooy daawa fardiya. Kon ñaari xeet daawa yooyu moom moo am. Su ko defee nag, bu ñu waxee woote, kon war naa am kuy woote ak lan lay woote, wala boog fan la woote jëme. Ci lislaam bu ñu waxee woote, liñ ci jublu mooy koo xam ne dafay woote jëme ci Yàlla, kuy wane yoonu Yàlla. Ci Yàlla dong dong lañ war a woote jëme, comme ni ko sëriñ bi junje: ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u. Kon ci yoonu Yàlla dong lañ war a woote jëme. Képp ku woote jëme feneen fu bokkut ak foofu, foofa du fu baax. Kon njariñul woote ci yoonu Yàlla, njariñul woote ci yoonu Yàlla mënee su koo takk. Bokk na ci li ma waxoon sànq, te mooy laaya bi Yàlla wax ne na am ci yéen ñuy woote jëme ci yoonu Yàlla, digle lu baax, di tere lu bon. Kon loolu ku koy def, yaa ngi jàppal ne yaa ngi ci ndigalul Yàlla, yaa ngi ci ndigalul Yàlla. Kon importance am ba ca jiitu moom mooy képp kuy woote jëme ci yoonu Yàlla mi ngi def ndigalu Yàlla, ndax Yàlla moo ne wal takum minkum umma yad'una ilal xayr. Waaye itam bokk na ci ay njariñam mooy kiy woote jëm ci yoonu Yàlla, di waar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla, kooko amul ku ko gën lu muy def, ndax Yàlla moo ko wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Amul kenn ku gën a rafet ay wax ki nga xam ne dafay woote jëme ci yoonu Yàlla, dafay woote jëme ci yoonu Yàlla. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon imaam Ali na ko: yow de nga gindi kenn nit, fexe ba mu tegu ci yoon wu baax, loolu de moo gën nga amoon àdduna si ba mu fees ak jur joxe ko ci yoonu Yàlla. Maanaam nga am àdduna si ba mu fees ak jur nga joxe ko ci yoonu Yàlla, loolu li muy baax baax baax, nga fexe ba kenn nit gindee ko ci yow jaar ci yoon wu baax, loolu moo ko gën a baax. Kon loolu doy na sëkk ci ñu xam importance su woote jëme ci yoonu Yàlla. Woote jëme ci yoonu Yàlla mooy Nga woo nit ñi ci ñu tënku ci siraatal mustaqim, nga woo nit ñi ci ñu iltizaama, maanaam tënku ci diine, nga woo nit ñi ñu bàyyi mboolem loo xam ne Yàlla aaye na ko, nga woo nit ñi ci ñu yaru yarub lislaam yi nga xam ne moom la yonte bi doon yare ay saxaabaam ak ña topp ca moom, nga woo nit ñi ci ñuy digle lu baax, di tere lu ba dimbalante ngir jëm Yàlla. Loolu moom mooy woote jëme ci yoonu Yàlla. Sëriñ bi nag ab wooteem moom bi mu ñëwee it xam ne ci Yàlla dong lañu war a woote jëme, moo tax da ko wax mu leer, moom itam wane ne foofu laa woote jëme, wootee ma kat jëme feneen mbaa may woote jëme ci sama bopp, déedéet, waaye ci Yàlla laay woote jëme. Ad'u ila al ilahi bit tawxiidi wa ma ra'aytu anhu an maxiidi lillahi ad'u bi tafaquhin bila maylin li gayrihi wa kulli qabila lillahi ad'u bi tasawufin maa makarim al axlaaqi wa huwa samia. Gis nga ñetti xaaji diine yi la tënk foofu nag ci lay woote jëme, te loolu moom mooy lislaam rek. Mu wax ko feneen ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati, damay woote jëme ci yoonu Yàlla, maanaam dafa mel ne dana gaa yi ilallahi, jëm leen ci Yàlla, jëm leen ci Yàlla. Mel na dañ koo laaj ne ko waaw, ku bëgg jëm ci Yàlla moom fooy jaar? Mu ne ah, benn bunt rek a am, bil qur'ani wa sunnati allati hadatni, ñaar yooyu, alquran ak sunna, ci ñaar ñooñu saraftul kulla wal qalbu xaashi'un, maanaam ci ñaari buntu boobu noonu ci laa orienté ñépp ngir ñu jaar ca. Te bi ma koy def it bëgg ngóor a taxul mu def ko, wala ma bëgg ku ma ci tagg, waaye dama ko def ngir jëmm Yàlla, moo tax mu teg ci wal qalbu xaashi'un, booba xol baa ngi ragal Yàlla ndax dama ko def ngir jëmm Yàlla kese. Wax ne kon moom sëñ bi kon leer na naññ ci fi mu doon woote jëmee, te mooy ci yoonu Yàlla, te mooy ci yoonu Yàlla. Kon xam ne ci lislaam rek lañ war a woote jëme, moo tax moom itam mu woote jëme ci lislaam. Ba tey ci importance woote ci lislaam bokk na ca wax joo xam ne Ibnul Qayyim wax na ko, wax ne woote jëme ci yoonu Yàlla day ak jottali kàddug Yàlla moom moo nekkoon symbole kuréelu Yàlla ya, maanaam kuréelu gaay Yàlla ya ñu baax ña, loolu moo nekkoon seen shi'ar, waaye itam moo nekkoon shi'arub ña leen toppoo ñu ñëwoon seen ginnaaw, comme ni Yàlla wax ci alquran ne qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basira ana wa man tabi'ani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Yàlla dafa waxoon ne sax ne ko neel lii mooy sama yoon, damay woote jëme ci yoonu Yàlla, waaye ànd ak xam bu baax a baax fi ma jëm, maa képp ku ma topp, maa képp ku ma topp. Am na ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne képp ku woo nit teg ko ci yoonu Yàlla, lépp lu mu am ci lu baax di nga am lu toll noonu. Ba tey beneen xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla na Yàlla yërëm ki nga xam ne dégg na ci ñun ak kàddu mu jottali ko keneen. Loolu Imam Ahmad ibn Hanbal day wax ne xadis bii day bu ñaan gii nga xam ne moom leen tax ñaanal ñi jottali kàddu Yàlla, amul kenn ku ca jiitu boroom xam-xami xadis yi, boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jàngale xadis. Yonente bi it waxoon na Ali ca yomu Xaybar na ko nga jubal kenn moo gën nga moomoon àdduna si ba mu fees ko jur nga def ko ci yoonu Yàlla. Su ko defee balaa ñuy ñëw ci li taxoon sëriñ bi woote, ñu wax foofu lu gàtt ci ku jógoon di woote ci yoonu Yàlla, lan moo tax sa woote mën a najaax. Ndax loolu gis nañ ko, sëriñ bi Yàlla defal ko ci ndimbal bi mu ñëwee di woote, Yàlla defal na ko ndimbal ci lim doon woote ba ñu baree baree bari wuysu ko, ñu baree baree bari déggal ko, ba ñu baree bari gindee ko ci moom. Loolu nag la koy waral mooy na fekk kiy woote na am sula, maanaam lu ko jokkale diggam ak borom bi. Ab wootekat ci yoonu Yàlla war nay jaamu Yàlla, war na am aw sas ci ay naafila, war nay jokkoog boroomam ci di ko tudd, di jàng alquran, di naafila. Loolu dana tax ab wooteem mën a najaax, nit ñi mën koo nangul. Waaye itam bokk na ci li tax ab woote mën a najaax mooy kiy woote na nekk ku xam, na nekk ku xam. Qul hadihi sabili ad'u ila llahi, waaye ala basira. Kon woote bi na nekk ala basira. Ñetteel bi tax ab woote mën a jàll mooy kiy woote na ci am yéene ju rafet, na yéene def loolu ngir jëmm Yàlla, ndax woote ak jaamu Yàlla la, te Yàlla mboolem jaamu Yàlla yépp daf ñoo digal na nekk ngir jëmm Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin lahu diin.
Bokk na ci it li tax ab wootee man réussir mooy kiy woote na woote ci xekma. Bari na koo xam ne day woo nit ñi, la muy woote lu baax a baax a baax la, waaye ñàkk koo def ci xekma, loolu moo tax ba kenn du ko wuy si, mbaa bokk ña koy wuy si dañuy néew lool. Kon ab woote ngir mun a jaax, ki koy def na ko def bil xikma, ud'u ila sabil rabbika bil xikma. Loolu moo tax ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam néewaana mu daan tudd turu nit teg ca ab safaan, mbaa muy orienté nit tudd turam di ko jéebaane, mbaa mu koy gëdd. Day bàyyi ba ñépp daje rek kay mu ne am na ci nit ñuy def nangam, mbaa mu ne kenn ci yéen du gëm lu dul nangam, mbaa mu ne maa baalu qawmin yafaluuna kada wa kada, waaw lan mooy mbirum ñiy def nangam ak nangam. Loolu daan wax, nga xam ne daan gaaruwaale, ndax bëggut a tudd turu nit di ko jam, waaye day gaaruwaale. Su ko defee ka def jëf ja wala ka ko doon waaje def dana ca dégge liñ ko bëgg a wax ba bàyyi ko, dana ci dégge liñ koy bëgg a def, liñ koy bëgg a wax ba bàyyi ko. Bokk na ci li tax ab woote man a jaahit ku koy def def ko bil liin, maanaam bañ koo mettil, bañ koo ñagasal, waaye mu ànd ak ar rifq, ànd ak ndànk, ànd ak ñewant. Bu ñu xoolee yonte bi sax bokk na ci li tax saxaaba yi bëgg ko mooy daf doon woote jëme ci yoon Yàlla, waaye di ku am yërmande. Da ngay xool araab yi bi nga xam ne ñëw na fekk ñu toog ci biir jàkka ji, moo ñu daal di tuur ndox ci biir jàkka ji. Ba ko ñenn ñi bëggee gëdd ak di ko ba ko fitnaal, yonte dana leen teey leen, teey leen, bàyyi leen ko ba mu àggal. Ñu bàyyi ko ba mu tuur ndox ba àggal ci biir jàkka ji, mu digle na nañ wut ndox sotti fa. Woowaa ji ba mu ñëw nag mu waxtaan ak moom ci yar ak teggin, waxtaan ak moom ci tekk ak tey. Fii kat néegub Yàlla la boo xam ne jaamu Yàlla, tudd Yàlla, jàng alquran moo ko tax a jóg, waaye du fu ñuy tuure ndox. Yee ko bi kulli basaata, mu xam ko, daal di bàyyi loolu, daal di bàyyi loolu. Kon daa bokk ci li tax woote mën a najaax mooy ki koy def na ci ànd ak rifq, na ci ànd ak ñewant, bu mu li ŋàññi kenn. Loolu itam gis nañ ko ci sëriñ bi, bi mu ñëwee di woote da cee ànd ak rifq, waaye itam daawut nangu di sikkal yëfi keneen mbaa yëfi ñeneen. Alxuraan ji nga xam ne dañ ko daan foowe sax laata muy ñëw daan def li ñu tudde laawaan, di ko fecc, di ko tëgg. Bi mu ñëwee moom am na taxawaay bu am am solo bu mu def ci Alxuraan karim, waaye bu mu saan toog ci jataay ñuy tudd ña daan laawaan Alxuraan di ko fowee, sëñ bi danaan bàyyi leen leen, bu leen leen wax dara, ndax lu mën a xew ñoom ñoo ko garde bañ fekk ko fi ñun, lu mën a xew ñoom ñoo ñu gardeel Alxuraan bañ fekk ko fi. Gis nga moom fa mu doon xool ñooñu, kon doonte ñoom dañ daan foowee Alxuraan, waaye moom mu ngay xool beneen bët, te mooy garde giñ ko garde ba moom mu ñëw fekk ko fi, man koo nag suqali, man koo waggar, man koo beesal. Loolu manhaj qur'aan yi la boo xam ne bu leer la. Ku jàng alquran di nga gis wa minan naasi, di gis yaa ayyuhan naasu, di gis walaakinna aksara naas. Loolu lépp alquran da koy wax jublu ci aw nit ñoo xam ne xam na seeni tur, waaye li tax waxu ko mooy daa bëgg suturaal leen, bëggu leen a jam. Bokk na ci li tax ab woote najaax itam mooy ki koy def ba mu ci ànd ak taassub, parparloo ngir ne kuréel gi ma bokk moom laay défendre, ci lay xëcc jëme, mbaa tariqa bi ma bokk, mbaa mazhab bi ma bokk. Def ko ngir jëmmi Yàlla, def ko ngir jëmmi Yàlla. Kon loolu daa bokk ci xekma yi tax na woote mën a najaax. Bokk na ci it bul xëy xëy digleendoo yépp, boo xëy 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 joxeendoo yépp mën naa am duñ ko nangoondoo. Te boo xoolee lislaam jàngal nañu loolu, ndax Yàlla lim farataal ci ay jaamu Yàlla ñu war koo def, andeewoo ko, andeewoondu ko benn yoon, da koy andi ndànk ndànk. Day farataal julli, toog ab diir, farataal azaka, toog ba ci kanam mu farataal génne muurum koor, ba yàgg mu farataal aj, ila axirihi. Bi muy tere itam naan sàngara noonu la ko teree, daa tere ñu naan sàngara bu ñuy waaj a julli, ba yàgg mu tere sàngara nihaiyan. Kon ci ay maraaxil la koy def. Kon loolu tam bokk na ci lii tax ab woote mën a najaax. Léegi nag bu ñu ñëwee ci ñetteelu tomb bi te mooy lan moo taxoon sëriñ bi moom doon woote, lan moo taxoon mu doon woote. Foofu mën nañ fay jàpp ñeenti sabab yoo xam ne moo tax sëriñ bi doon woote jëme ci yoonu Yàlla. Sabab bu njëkk bi moom mooy jëfe ndigalul borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moo ne waltakum minkum umma, te minkum jooju sëñ bi daa bokk ci ñoom, daa bokk ci biir minkum ci. Léegi nag ngir jëfe ndigal loolu moo tax mu doon woote jëme ci yoonu Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ballighu anni walaw aaya, da ngeen jottali ci man doonte ab laaya la. Te moom ku ne xam ne ne yonente bi la doon roy, Yonente bi la bëggoon, yonente bi la doon xencu ay jaar-jaaram. Comme nag yonente bi moo digle ne fal yuballigh shaahidu minkumul ghaib, wax ne ballighu anni walaw aaya, moo tax faaw mu góorgóorlu ci loolu. Ndax kat moom moo waxoon ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, gis nga bayiwul dara, fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Kon ngir jëfe ndigalul Yàlla ak yonente bi, loolu tax na mu daan woote. Woote boobu moom mu jàppe ko xéewal, ndax woote bu ñu ko waxee mooy jàngale rek, te moom jàngale xéewal la ko jàppe woon, ba bind ne man na alayya laahu bi taalimi, Yàlla daf maa xéewale may jàngale, maa Yàlla daf maa xéewale ma nekk ab jàngalekat. Wa jaahilan uhdi wa za ulumi, dinaa gindi ku xam, dinaa gindi sax ku am xam-xam, dinaa gindi ku réer, dinaa gindi sax ku am xam-xam. Kon loolu benn sabab la. Ñaareelu sabab bi mooy comme daa ñëw am ñu ko topp, faw war naa wax lu leer ña ko topp, boobu ëllëgee du ñu layoog moom ca kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Kon daf doon woote jëme ci yoonu Yàlla, di leeral ngir bëgg bu yowmal qiyaamee kenn du ko yey ci kanamu Yàlla. Dagg na aw layam moom diggam ak nit ñi, maanaam daal li ko waroon seen digganteeg moom, seen digganteeg ñoom def na ko, te mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim, wax ne roy leen ma, ba noppi itam di woote, di dénkaane, ba noppi itam di bind, ba noppi itam di bind. Loolu ngay dégg ñuy nettali léeg-léeg di wax ne sëñ bi nee na jëf naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg, ma bind bàyyi fi. Kon da doon jëf di wax di bind ngir bëgg képp ku ko topp mbaa képp ku ko nar a toppi ëllëg, boo ñëwee ki ngay woote woo nga xam moom kan la doon ak fan la nekkoon. Loolu moom la junj ba mu naan qultu munabbihan lakum yaa qawmi intabihu min sakaratin nawmi, wax naa ngir yéene yéen ñi ma topp, te li ma leen wax moom mooy ngeen yeewu ci maanaam mandi teg nelaw yi ngeen nekk. Waaw, la muy wax itam moom mooy amul lenn luy jëriñ nit ki buñ koy dugal bàmmeel lu dul ak njub. Tallaahi laysa yanfaul mar'u gada inda xulul ramsihi xayru huda. Kon wax na yoon wi mu jaar, wax na yoon wi muy woote jëmee, te mooy yoon wi maye ngërëmul Yàlla. Nee na ridal ilahi wa ridal nabiyi fi amalin bi shar'ihi l mardi yi, maanaam ngërëmul Yàlla, ngërëmul yonte bi sallallahu alayhi wasallam, loolu daal mi ngi ci ngay jëfe sharia, loolu mi ngi ci ngay jëfe sharia. Mu leeral it ne képp koo xam ne daa tudde boppam ab murit mbaa mu bëgg doon ab murit, kooku bu ñëwee li war a njëkk a nekk farata ci moom mooy mu jàng diineem, te diineem la ci jiitu moom mooy mu jàng tawxiid, ni ñu wéetal Yàlla. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid. Ñetteel sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi doon woote mooy xanaa am ci ndigalul boroomam, ndax bind na ko ne Yàlla moo ko digal mu woote. Yàlla moo ko digal mu woote, mooy fi muy waxe naan baaqin adaa wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa arduhu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidai tabshiruhu xadimuhu bi fasdai. Kon loolu ndigal la loo xam ne bokk na tax kon mu doon woote. Ñeenteel bi mooy nag dafa feeñ ci jamono joo xam ne jamono ju laajoon la woote fàttali nit ñi lislaam, ndax jamono la joo xam ne jikko yu yàqu woon nañu lool, jamono la joo xam ne xam-xam tumuraanke na lool, jamono loo xam ne liy nuru dara di nuru lu baax te du lu baax bari woon na lool, jamonoy caaxaan, jamonoy fowe diine, jamonoy xëccoo, jamonoy ndamu ci ay askan, jamonoy lekk riba, jamonoy boddante ak xeebante, jamonoy riche ak caaxaan ak fo. Loolu jamono ju mel noonu ci la feeñoon. Kon loolu tax na ba mu façon yéene nag maanaam def lu mu man ngir soppi loolu. Te jamono jooju yàqu-yàqu yi mi ngi koy junj ba muy wax naan hada wa innama alayhi al muqtafa li kasatil annas ixtafa. Bay yaakaar naa ñu ñëpp miin nañ ko. Ma ngi fay wax ni jamono ji yàqu woon booba, di wax ne kat yonente bi sallallahu alayhi wasallam fi bàyyi woon moom réer na, réer na, waxuma sax moom, waaye même ñëwoon ginnaawam di ay sëriñ, di ay boroomi xam-xam, ñoom sax lañ fi bàyyi woon réer na, ñoom itam far na. Mu ne la waral mu far nag mooy dañoo bàyyi roy ñu baax ñu topp ay bidaa. Is turika ixtifaa'i asaari salaf li bidain qad zuyinat baynal xalaf. Dañ fi indi lu bees suñu fi bopp, bàyyi la ñu baax ñu njëkk ñi nekkoon. Sëriñ bi neen loolu moo tax La fi yonte bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon dem ba réer, la fi saxaaba yi bàyyi woon dem ba réer, la fi taabiina yi ak ñu baax ñi bàyyi woon dem ba réer. Mu mel dañ ne ko waaw léegi kon luy solution bi, lu koy faj? Mu ne fasaari'u lil ilmi ajmaina wala muzinina naawina wajhillahi ajmaina. Mu wane ne jamono sax am na ñu doon tuddoo ak cëriñ te fekk dëgg dëgg duñ ay sëriñ yu mat sëriñ. Isbaana jahran annama shuyuuqu hada zamani julluhum fuquuq wa baaduhum ya'muru bi ijtihaadi wa baad di wax ne daal am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy digal nit ñi farlu ci jaamu Yàlla te ñoom duñ farlu. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy nuru ay sëriñ te fekk ay fiir la ñuy jàpp nit ñi. Am ci ñoo xam ne dañuy woote woo ne dañoo jiite riyaasa te ñoom xàmmewuñ sax farata ak sunna. Ba mu demee ba di lim di lim ba mu yàgg mu ne daal lii wax ji daal moom mooy saa boo demee ba daje woo ku la mën a womma teg la ci yoonu Yàlla, yow gëstulal sa bopp ba xam ñu baax ñu njëkk ña lañ nekkoon nga nekk ca. In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaara salafi fa huwa shariatu nabiyil Mustafa salla musallim alayhi zul wafa. Daal ne bul def koo seen muy nurnulu ku baax nga jàppe ko ku baax, bul gis koo gis mu nurnulu sëriñ ci ak col mbaa ci comportement ci mbaxiin nga jàppe ko kooku, ndax du caagin loo seen mu kuppandal rek aw miskin la, du caagin loo seen tam muy leer aw weer la. Loolu mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan. Kon bi mu ñëwee fekk wada bi demee nii, jamono ji yàqoo nii, loolu bokk na ci li ko puus ci mu doon woote jëme ci yoonu Yàlla. Bon bon yooyu nga xam ne moom la jamono ji bonoon ca jamono jooja, sëñ Moussa Ka junj na ko ci ay mbindam ba muy wax naan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaano di daggu seef yi, buur yi faf nasaraano, ñii jaxasoo kàngam yi ak nasaraane, ñii defi qaadi, ñii di ànd ak naari yii doomi soxna daldi sampi daara, te donga yaak jigéen ne mel na saara, siré mu ànd ak saara, yenn caawo ndaw jaxasoo bambaar fekk ak caawo, sëriñ seeg ànd ak wuur yi faf di daane. Gis nga ñi la di tux difoon, ñi lay doxaane, ñi la di wànjilu, ñi lay bandaane, ñi la di tariyaax, ñi lay waajaane. Nga xam ne góor ak jigéen jaxasoo di caaxaan, lamb yi sor, lamb yi sar, lamb yi gor, sabar yi yépp jaaxaan, muy ay tilim tilim ak ay yàqu-yàqu yoo xam ne xewoon na ci jamono jooju nga xam ne moom la sëriñ bi feeñoon. Loolu moo tax bi mu ñëwee nag mu fas yéene nag ne da koy soppi, ndax lii du lu jaadu, lii du bokkut ak li war a am, lii dafa wuuteeg lool jikko ci rafet ji nga xam ne yonent bi sax nee na moo tax Yàlla yónni ma. Loolu moo tax sëriñ bi mu ñëwee mu ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Fas yéene naa yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeesal mooy fàttali ko nit ñi, delloo si nit ñi ci ñu delluwaat ci siraatal mustaqim, ndax sunna moom mi ngi fi woon, jóge fi woon, waaye nit ñi ñoo ko wàcc. Léegi nag bu ñu waxee beesal sunna mooy beesal ko ci xoli nit ñi, andi nit ñi bañ teguwaat ci siraatal mustaqim. Mu wax ne sa uhyi maa umiita fil islaami tafaddulan bi sayyidil anaami. Li nga xam ne rey nañ ko ci lislaam ba mu dee mooy jikko yu baax yi, mooy aw ci siraatal mustaqim, mooy dëggu, mooy di jaamu Yàlla, mooy di sellal, mooy di maanaam bañ a bokkal Yàlla kenn. Yooyu nga xam ne dañ koo rey ba mu dee, man moom dinaa ko fas yéene dekkal. Sa uhyi maa umita fil islaami, dinaa ko fexee dekkal ba mu dundaat ba nit ñëpp man koo gis, man koo topp. Mu wax itam ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Kon baatub tajdiid day feeñ lu baree baree bare ci ay mbindam, muy wane ne dafa ñëw ngir fas yéene yeesal lislaam. Yëmul sax ci jëmmi boppam, waaye dem na sax bay ñaan Yàlla na ko même samay njaboot bu ëllëgee maa ngi lay ñaan nga may ma ci ñoom ñoo xam ne dañuy yeesal lislaam. Ba muy wax naan Yàlla durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil mustafa tattahidu, mi ngi jublu ne sama woote bëgguma sax mu yem sama jëm man kese, waaye na continuer même sama njaboot nañ dem ba bokk ci ñuy yeesal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteelu tomb bi tam mooy ban manhaj la jaaroon bi muy woote, maanaam wan yoor la jaaroon bi muy woo nit ñi jëme leen ci yoonu Yàlla. Yoon wi mu jaaroon mooy bi nga xamee ne waajuram nelaw na, dañ junj ko ne ko na dem ca Lat Joor ngir daal dénk ko ay mbiram ak jaxasoog moom ak itam bu amee aajo maanaam dis ko yu mel noonu. Dafa gàntal loolu, wax ne man daal xam-xam ak diine rek moom moo ma yitteel. Daal di continuer ca Njàngale ma kon ci jàngale la tàmbalee. Na ma waxe woon ne man na alayya Allahu bi taalimi, foofu la commencé, ndax teel naa bind ay téere lool yoo xam ne même ci nekk waajuram sax am na ci yoo xam ne daanañ ko jàngale, lu mel ne Mawaahibul Quddus. Kon teel naa bind, mu tàmbali kon ab wooteem ci di bind, di taalif. Lu mu gis lu ko naqari, loo xam ne jaaduwul, mu jël xalimaam dénoncé ko, naqarlu ko, bind ko. Kon loolu moo doon bokk na ci am manhajam, ak itam di jàngale, waaye itam di woote ci suuf, liñ tudd daawa sirriya, mooy woote ci suuf, di wax li muy wax ay benn benn nit ñu di ko dégg, di ko bàyyi xel. Loolu dafa jëfandikoo la Yàlla waxoon yéen sax ne ko wa andir ashiratakal aqrabin, na ngay ba, maanaam booy bay na nga tàmbalee sa wewu tànk, na nga njëkk a waar sa waa kër, na nga njëkk a waar sa waa kër. Kon ci loolu la nekk ba juróom jóge fi nag, mu doog a nag def ab déclaration, doog a nag woote woote bu bir ne daal fii laa jëm, képp koo xam ne bëgg nga faa jëm yow itam ñëwoon ñu ànd, ñëwoon ñu ànd. Ba loolu amee nag, am na ñu ko dégg neneen, am na ñoo xam ne moom loolu da leen puus ci ñu noonoo ko, ba di ko jaxase sax ak tubaab bi fi nekkoon, ak di ko jaxase ak yeneen kilifay diine yi fi nekkoon. Loolu itam sunna si Yàlla ci kaw suuf, ndax yonente yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon, ñoom it Yàlla yonente bu Yàlla yónni nag amoon na ñu ko noonoo daan ko xeex, ñu ko noonoo daan ko xeex. Moo tax ñoom yonente yi daj nañ lu nekk. Ñoom yonente yi nag képp koo xam ne jóg nga jaar seenu yoon, ñoom itam faaw nga daj as lëf ca lañ dajoon, faaw nga daj as lëf ca lañ dajoon, ndax ashaddu naasi balaan al anbiyaau thumma al amthalu fal amthal. Sëñ bi kon tàmbale ab wooteem ci xikma, waaye itam jiital li ëpp importance. Loolu itam lu am solo la ci kuy woote, mooy nga xool li ëpp solo nga jiital ko. Moo tax Muaz ibnu Jabal bi ko yonente sax yónnee Yaman muy woote ji, daf na ko soo demee day yaa ngi jëm ci nit ñoo xam ne ci waa ahlu kitaab lañ bokk, na nga leen woo ci ñu kennal Yàlla, na nga leen njëkk a woo ci ñu kennal Yàlla, ndax loolu mooy al aham. Waaw, comme nit lañ ñoo xam ne dañuy wax Yàlla ñett la mbaa yu mel noonu, yow na nga leen njëkk a woo ci ne Yàlla kenn la ba noppi. Mu ne ko fa innahum ataa'uka, bu ñu toppee ci loolu nag nga doog a avancé, daal leen xamal ne leen kat Yàlla dafa fartaal ci ñoom julli juróom ila axirihi, doog a wax yeneen ponk diine yi. Kon sëñ bi itam noonu la tàmbalee woon, mooy doon xool li nga xam ne mooy al aham mu tàmbalee ci. Al aham nag ci jamono moom sëriñ bi mooy alquran ji nga xam ne mooy al masdarul awwal min masadir tashri, nga xam ne mbooleem attey diine foofu lañ koy jëlee. Moom la fekkoon moom ñu banaliser ko, xaw koo sàggane di ko.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.